Ñàkku kaaraange gi ñuy jaaba jonge ci dëkk bu sell bi di Touba waral police amal ci taxawaay bu am solo. Niki dem ci ngoon, élément yi poste police bu Guy Mbind ci njiital lieutenant Moussa Faye jàpp ca Madiana benn góor bu am 65 ans, ay armes yu takk lool ci ay catégorie yu wuute, 110 armes en feu, ci yooyu am na ca 18 pistolets automatiques, 21 armes fabrication artisanale di fetali tëgg, 71 fusil di xeeti fetal yu mag yooyu le, 807 ci ay bali fetal, 807, 634 balles automatiques, 58 yi nga xam ne fusil en pompe la, 98 munitions de guerre ak 16 chargeurs ak 2 jumelles. Lu toll ci ñaar ci ay bis, police jot na xabaar bi ba démb ci ngoon lañu ko teg loxo ca Madiana 2. Madiana doon ab gox bu ñàkk kaaraange lool. Ci fàttali, lu toll ci ay bis faat nañ fa ñaari bakkan, ay armes yu mel ne gerte caaf ci mbedd yi, ndax kenn xamatul kan moo war a jaay ak ki warul jaay. Looloo waral ay braquage, ay cambriolage ak ay agression, te defkatu ñaawteef yooyu ay ngànnaay la ñu yor te kenn xamul fan lañ koy jëlee. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi di Source A ci xalim ak Mor Mbay Cissé, police ubbi na ci ab l'enquête, dañu leen di bàyyee ba xam fan la wànnent di mujjee ak i gëtam.